Lan moo wundu jàppandal liggéey ak dëkkuwaay? Je pense que foofu la laaj bi daaju. Jàppandal mooy yombal, jàppandal mooy lijjanti, jéemi pexe. Liggéey ak dëkkuwaay doon ñaari mbir yoo nga xam ni moo ŋànk dundu doomu aadama. Parce que boo xëyee yaa ngi jàng yi doon élève, xam-xam ngay wut pour ëllëg nga am liggéey. Gannaaw ba nga amee liggéey, ngay góor ngay jigéen, beneen objectif bi mooy am sama kër, dugal ci sama njaboot, continuer di liggéey pour am loo leen yore. Donc loolu moo ndar kepp àdduna. Ñu jóg nag bëgg a wut ay pexe, jéem ay pexe pour loolu jàppandal. Mën nañ jàpp ni nous sommes dans l'opposition, mais man je dis dans ma conception politique qu'il doit pas y avoir d'opposition. Wala nit ñi bu ñuy opposé wu, ils doivent s'opposer pour trouver des solutions aux problèmes et aux difficultés des Sénégalais. Loolu mooy politique. Rivaliser, opposer, jongante ci naka la ñuy saafara mbiri doomu aadama yi, jafe-jafe doomu aadama yi, surtout jigéen ñi. Parce que ku wax jigéen rek société ngay laal. Laal nga jëkkëram, laal nga doomam, laal nga, laal nga, laal nga. Ñun ñépp ci jigéen lañ jógee, ñu meññ ñu. Mais yaay li muy daj ci doom ak boroom këram li muy daj ci njabootam, jabaram di ko ci ànd di ko jàppale ci kër gi ak ci koñ bi, bu setee ñoom la, bu kër gi setee ñoom la. Te gis nañu léegi que ni jigéen ñi kenn toogatul. Wax nañ ko fii, jaay nañ café, jaay nañ saabu, jaay nañ fruit, ñu ngi ci tali bi, ñu ngi ci marché yi, guddi bëccëg, ña ngi ca tefes ga, partout. Jigéen nag bu demee ba jël jumtukaayam di xëy di wàcc di liggéey, góor war na ko mën a jàppale, nguur gi war na leen a jàppale, état bi war na leen a jàppale. Moo tax ñun ñu jël suñu loxo tàllal ko jigéen ñi, tàllal ko premièrement relais communautaire yi. Effectivement doyen Sega waroon na ko fi fekk. Waññu boo gis ci benn lay tàmbalee, moo tax ñu tàmbalee fa ñu sosoo. Mais liy yéene mooy jàppandal liggéey ak dëkkuwaay, ça sera national, international, mondial et même universel s'il le faut. Dinañ génn dem ci association yi pour xool association bu ci nekk lan mooy sa ay problème, groupement bu ci nekk lan mooy sa ay problème. Ñu xool ñun relation bi ñu am, parce que am nañu ay partenaires, c'est des partenaires techniques, c'est des partenaires financiers yoo nga xamante ni nii pare nañu pour jàpp ci li ñuy liggéey. Ñu xool kenn ku nekk ci ñoom naka la ñuy def ba am convention ak moom, ba moom li muy liggéey ñu xool nuñ cay jàppee, mais ñun tamit li ñuy def mu xool moom it naka la ciy jàppee. On va faire aussi de l'intermédiation financière, maanaam ñu dox diggante liggéeykat yi ak ñi yore banque yi di financer. Loolu ci njëlbeen gi lañ koy def, mais buñ demee ba ca biir illa ji mooy ñu fexe ba jàppandal mujj dooni banque microcrédit, parce que c'est possible. Moom lañ tuddee ci vidéo bi jàppandal crédit, maanaam fexe ba crédit yomb. Tey boo demee ci banque yi di wut crédit, des fois mu gaaw, des fois mu gaaw, des fois aussi mu të ticc. Dina la laaj garantie, laaj la caution, laaj la caution solidaire, def enquête, xool sa ay bien, laaj la sa yaay ji la meññ ban âge la décédé, sa papa bi la meññ ban âge la décédé. Banque yi dañuy laaj loolu. Xam nga lan moo tax? Mooy dañuy xool ba xam yow am nga benn espérance de vie bu élevée, leb nga prêt jëm ak moom 5 at, fi mu ne am nga 50 at, est-ce que fii ak 5 at doo fi bàyyeekoo ñoom ñu am problème mu recouvrer seen xaalis? Mais banque bi ñuy installé ñun, ça sera une banque altruiste et humaniste. Utuñu intérêt ci kaw nit ñi, exploité wuñu jigéen ñi, Dañoo bëgg a mettre en place benn microcrédit bu tudd Jàppandal Crédit, fexe ba crédit Jàppandal ci nu mu gën a yombee. Intérêt bu ci dee tegu tamit loo nga xamante ni nii day permettre banque bi mu mën a fonctionner rek lay doon, mais du doon intérêt boo nga xamante ni nii day élevé. Parce que jigéen ñaa ngi dem ci microcrédit yi di contracter ay prêts, mais macha Allah metti na trop ci ñoom. Dina am aussi Jàppandal Transfert. Li ngeen di gis ci transfert d'argent yi mu xew léegi trop ci jamono, am nañ yéeney def lu ni mel ba nga xamante ni plateforme bi ñuy ubbi buy mettre en relation les pourvoyeurs d'emploi et les chercheurs d'emploi, ku dugg ci plateforme bi ba gis loo ci bëgg war ko jënd, war nga jëflanteeg liggéeykat bi, su jokkalante xaalis day am, bu boobaa nga defee ko ak Jàppandal, mu doon transfert monnaie boo nga xam ne ñun ñoo koy moom. Te li gën a neex ci Jàppandal Liggéey ak Dëkkuwaay, da ngay ñëw bokk doon actionnaire. Ñun woote wuñu pour politique, politique gu folklore, politique gu daje sañse tàccu lekk ak naan dem tas. Dañ leen a woo pour won leen naka ngeen di nappe jën. Dépassé nañu jamonoy bis bu ne ñu bëgg a yëkkati jën jox leen. Ku dégg wolof dégg nga boobu wax. Soo ñëwee bokk, da ngay doon associant, am part ci capital socialu GIE bi. GIE bi day évoluer de GIE en SA, société anonyme. Su ñu demee ba toll ci société anonyme nag, la ñuy def demande d'agrément au niveau de la BCEAO, ànd ko ak banque yi ñu ko war a àndal, ñu samp ko mu doon crédit. Moo tax Samba Kumba pare leen, képp ku ciy def dugal dawal Jakarta, xëy bëgg oto, Jàppandal Crédit dina la ko jàppandalal. Képp ku ci dawal Jakarta bëgg kër, kër gi bu dee jar ay millions, nga jàpp ni mënoo dajale ay millions, Jàppandal dina la topp. La nga am par weer wala la nga am par bis wala ayu bis nga koy joxe, ñu koy dajale ba mu mat sëkk ay millions yu jënd kër gi, ñu jënd kër gi tur jox la. Duñ ca yem, y a ce que les gens appellent économie d'échelle. Benn nit bu demee ci quincaillerie bi di jënd benn tonne ciment, la muy jëndee tonne ciment bi du tolloo mukk ak 100 nit yuy dem ca quincaillerie ba di jënd 100 tonne. Commerçant boo fi dem ni ko jaay ma 100 tonne, dina la wàññil njëgu tonne bi, parce que li ngay jënd ci ay tonnes dafa bari. Loolu la ñuy wax économie d'échelle. Olof di ko wax lu kenn man ñaara ko ko dàq. Donc ñu war a boole suñu doole. Suñu defee noonu avec le principe d'économie d'échelle, ñu dem ci cimenterie yi, dem ci carrières yi jaay béton, dem ci ñiy defar fer bi, ñu fexe ba am ak ñoom ay convention yoo xam ni dañuy permettre yow boo dee xool suñu fexee ba nga am kër, boo ca jublaa bëgg a tabax, li ngay jëndee tonu ciment bi dina néew lool par rapport ak ki jógoon moom dem di ko uti. Leneen li xew aussi tamit mooy liggéeykat yaa ngi fi, ñiy liggéeylu aussi ñi ngi fi, waaye des fois dañuy juuyoo, kii day jóg jaar nii, kii jóg jaar na le, daje du yomb. Waaye bu ngeen xëyoon rek fajar dem ci rond-point Parcelles Assainies, ngeen xam ni xale yi liggéey rek lañ bëgg. Su ngeen xëyoon aussi dem ci marché yi, ngeen xam ni jigéen ñi liggéey rek lañ bëgg. Mais dañoo gisul ñu wax ak ñoom, mais dañoo gisul ñu leen jàppale. Te jot na tout ce qui est politique politicienne ou populisme wala leneen lu manti doon xeex woowu nga xam ni da ngay ñëw rek di wax di dem, loolu mu dakk te ñu jublu ci liggéey. Parce que tamit dëkk boo gis mu développé, ña ko développé ci liggéey lañ ko développé, développé ko ci ay wax. Nguur gi doog a ñëw nag, man jàpp naa ni man je ne suis pas un opposant, je suis une force politique de proposition. Man dama nekk ci secteur bu sensible bu permettre may am ay Analyse yu may def ci xale yi ak seen avenir, ci jigéen ñi ak yaakaar gi ñu am ci seen ay doom. May analyser loolu tout le temps, di xool écueil li tubaab di wax écueil wala pakk yi nga xamante ni ñoo leen di fakkastal ci seen àdduna, ñu xool naka la ñuy def ba lever ko. Faire de la politique, c'est faire des propositions, trouver des solutions aux problèmes de la société. Lii nag proposition la, jàppandal liggéey ak dëkkuwaay, te autorités yi lañ ko njëkk a proposé, parce que c'est le gouverneur qui devait présider ça. Ku wax gouverneur, président ngay wax. Ablaye Fall Mao mi ngi nii, moom il est de la mouvance présidentielle, mais dañ koo woo boole ko ci li ñuy def, parce que lu fi doon xel bu rafet moom mën na ko jotale autorités yi. Keneen ku ñu dégg tamit te am possibilité boobu mën nga ko jottali autorités yi. Su ci autorités yi déggee gis ni lii lu am solo la ba ñu dawal ko mu jur njëriñ ci askan wi, loolu bu boobaa ñépp a koy bokk. Jàppandal liggéey ak dëkkuwaay aussi dina ubbi ay site internet, parce que ci jamono boobu lañ toll. Soo yoree sa looy jaay te fa nga koy jaayee gisoo ku ko jënd, ñu dugalal la ko ci internet bi. Ku ko gis di ko jënd ci plateforme jàppandal la koy jaare, su ko neexee sax mu fayee ak transfert jàppandal, comme ni ma ko expliqué léegi. Te li ci gën a am solo muy secteur informel bi, parce que nous sommes 18 000, je veux dire 18 millions de Sénégalais, mais dans la fonction publique, fonctionnaires yi 180 85 000 fonctionnaires lañu ci 18 millions de Sénégalais. Donc ñi fi ay fonctionnaires di fayeeku am salaire bariwuñu boo dee xool ak population bi. Ñeneen ñi ci des ñépp ci secteur de l'informel la ñuy yëngu, te ñooñu wax dëgg fa Yàlla ñoo yor réew mi. Fi mu ne nii boo dee xool, soo xëyee suba teel, jakarta maan yi yóbbu élèves yi ñuy dem école ñoo ëpp sax léegi oto yi yóbbu xale yi ñu dem école. Jakarta maan yi boo demee ci hôpital ba gis leen fa partout fu nit di dem, ci dem bu gaaw, ci dem bu jàppandal bu yomb, jakarta ngay xalaat. Donc ñoom seen liggéey dinañ ko ànd ak ñoom sécuriser ko. Ñi nekk ci marché bi di yëngu, yaa xam yaa ngi jaay lu ñuy lekk, yaa xam yaa ngi jaay lu ñuy sol, yaa xam yaa ngi jaay appareil ménagère, yaa xam la ngay jaay ci marché bi, jàppandal dina ànd ak yow ba fexe loolu ngay jaay mu fës, mu fexe aussi tamit wutal la ay client. Su la wutalee ay client mu sécuriser seen transaction, mooy comme ni ma ko expliqué sànq ci jàppandal transfert d'argent bi. Kon xam nga li ñuy woote lu rëy la. Bàyyiwuñu nag ba sos ba pare di doog a woote. Tey jii la sosu GIE bi, tey jii la sosu. Yéen ñi fi nekk ñi ñépp dina leen recontacter, ñu ñëw ci yéen seen gox, ñu waxtaan ak yéen, xool nu ngeen di def ba ñëw jàpp ci jàppandal liggéey ak dëkkuwaay. Ku ci sentir sa bopp te xam ni mën nga ci am une responsabilité, nga jël ko te Yàlla rek tax ak liggéey, te liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, ñu ànd liggéey. Politique gu liggéey ak fexe nit ñi liggéey lañu taxawal. Te loolu defe naa ni képp ko nga xamante ni politicien nga wala comment dirais-je, homme de développement nga, war nga ci mën a jàpp. Donc fi mu ne nii mbir mi ci ñun rek la dépendre. Pas-pas bii ñu am tey ba ñëw tey ak li muy guddeeg li muy xat yépp, ñu toog déglu liñ fi wax lépp. Ëllëg bu ñu defaatee les contacts ba war a toog ak yéen, dañoo war a toog ñu waxtaan xaqulaahi taala, kenn ku ci nekk naka nga mane, te mu doon un engagement vrai et réel, parce que ñun ñu dëggu la ñuy xool, ñu dëgg la ñuy wut. Buñ ko jàppee noonu fii ak at, waa Sénégal gépp a ñuy coow, ñépp a ñuy coow. Koo ni liggéey dina la wuyu, koo ni dëkkuwaay dina la wuyu. Xam nga dëkkuwaay lu tax mu xaw a doy waar? Sénégal 194 000 mètres carrés moo fi nekk, lu teg tuuti. Nous sommes 18 millions de Sénégalais.
Te 18 millions yooyu, fii ak 10 ans wala jàpp 15 ans, boo dee xool dina dem 25 millions. Je veux dire que bés boo xëy population bi mi ngi yokku, mais suuf si est-ce que day yokku? Suuf si est-ce que day taweeku? Suuf si du sekki, fa mu yem fa lay yem ba koroog bul boftu bi di wol. Donc plus nit ñi di bari te suuf si di yokku, problème mu dëkkuwaay day am ni mu tàmbalee am fi mu ne nii. Te dëkkuwaay yi fi am ak parcelles yi ñu fiy jaay, dégg ngeen la ci xew. Litige yi bari nañu parce que ku ci nekk da nga bëgg am kër, parce que ku ci nekk léegi kër sa farata la, ngay xale ngay jigéen. Ndey Jóob wax na ko léegi, jigéen ñi dañu war a am léegi pas-pas boobu, am seen titre foncier. Loolu moo tax ñu ni jàppandal liggéey, mais liggéey tamit jëmale ko ci am dëkkuwaay, parce que gis nañ fi ay jamono ñu daan liggéey ba retraité te duñ am sax kër gu ñu dëkk. Loolu musiba la. Loolu nag la leen waa ADN di bañal. Loolu la jàppandal liggéey ak dëkkuwaay bëgg a saafara, bëgg a ànd ko ak yéen. Te nii ngeen ñëwee tey, xam nañ ni wax dëgg Yàlla pas-pas mi ngi fi. Ñuy gërëm di sant, et ça sera le dernier remerciement, les étudiants de Thiès, UVS surtout. Madame Astou Sow mobiliser leen tey ñoom ñëpp ba ñu ñëw. Maa ngi gis sama jigéen Alima, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Badiane waroon na fee ne moom moo représenté bàjjanu gox yi. Ñëpp lañu invité tey, ñëpp ñëw nañu aussi, Mati Senghor Bey. Alors mais waññu boo gis ci benn lay tàmbalee. Lii mooy njalbeen gi. Ñu bañ koo def tamit, demoon nañ fa rek, dégg nañu la ñu wax. Waa loolu nu mu mujjee, la mu mujjee yow yaa koy def, la nga ca bëgg ëllëg yow yaa koy dox. ADN jàppandal liggéey ak dëkkuwaay, numéro yaa ngi nii, na ko ku nekk ci yéen jël.
Développement ak politique ñoo ànd. On peut pas développer un état, un pays sans la politique. On peut pas faire la politique sans le développement. Kon ñaari groupe yooyu ñoo ànd. Li ma gis fii nag lu ma doy la. Man nag ñett ñëw fi mu toll, guddi yi ma toll ci sama aas bi ma am, dinaa jomb di rus di wax lu ma gëmut. Ci xam-xam bi ma am dinaa jomb di rus di wax lu ma xamul. Deret fi ma bokk tam ci dëkkan njogamaay àll ak njogamaay mbaar damel maa ngoon sama maam, dinaa jomb di rus di wax lu ma xamul. Loolu lu ma gëm la. Ma xam ni lii nga def tey bari na politiciens yu ko nekk tey mënuñu ko, ndax woote woo ci politique, ci développement nga woote. Waaye ma lay xamal ni dinaa jël fi kaddu engagé ci lenn loo xam ni mënuma ko bañ a engagé wu, parce que yow sa liggéey dëgg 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 yaa Aïda Mbodj dina war a liggéey, mu jàppale la, mu assisté la. Toll naa ci moom foo xam ni su ma ko nee diw la du ko weddi, du ko def. Président Diomaye nag, man je suis le président de la coalition Diomaye président départemental. Dañu waxale parce que mun ñu def lii, mun ci def dara te état jàpp ci. Gouverneur jàpp na ci parce que état la, c'est l'administration le gouverneur. Su ci foofu wax muy wax tey président de la République la waxal ak son ministre, son premier ministre, le chef de l'état ak le chef de l'administration. Mais ñun tam am na ñu xam ne ay hommes politiques lañu yàgg ci dëkk bi. Man lañ wax ni tendre nañ la la main, waxuma politique pour développer Thiès. Ah, man naa wax tam aussi ci maire yi, parce que maire bu fi nekk tey jàpp naa ci pour nga nekk maire, ak maire bu mën a doon nag, nga nekk maire bu nekk opposant ak bu nekk au pouvoir. Kon tey fii normalement xam naa da nga ko yàkkamti, mais tous les maires bu ñu fi nekkul woon comme jigéen ñi ni ñu def léegi, seen représentant war na toog fii, parce que lii ngay def ñoom koy defal. 15 maires u Thiès laa wax, waxuma commune de Thiès de, département bi laa wax, parce que li nga soxla ci suuf yow commune bi mun la ko jox, département moo la ko mën a jox. Li ma gëm ak li ma objectif bi ma gis fii, vision bi ma gis nii, du benn maire moo ko mën a def, du ñaari maire moo ko def, mooy département moo ko mën a def. Les 15 maires ñoo war a ànd ak yow, yaa ma dégg, finaliser leur situation, parce que li ngay wax ñun ñëpp mënuñ gëm. Nit kuy juddu boo jàngee ba pare jàngalekat nga nag, yemoo ci njàngale bi, da ngaa dugg ci leneen, mais loo ci góobee nag na nga ko gar. Da nga dugg ci leneen lu am solo, am nga xam-xam, am nga man yaa ngi jàngale, nga ni non lii duyul, parce que jàngale dong duyul. War naa fexe ba nit ñi am liggéey, nit ñi am fu ñu dëkk.
Te Thiès dafa am loo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Sénégal gépp sax laay wax, muy di liggéey te doo am, te moom moo fi ne.
Ndax ñoom relais yi ak bàjjenu gox yi, li ñuy daj, bu fekkontee ni ñoom li ñuy daj ñu ngi koy gagné, kon Seydina Omar Seck du taxawal lii, parce que day fekk lépp baax. Mais dañuy sonn guddi ak bëccëg te mënuñu am dara, te lu dox ñoom ñoo ko doxal entre relais ak bàjjenu gox. Man sama yaay dama doon xuloo ak moom ci tey doo génn, parce que ñun mësuñu toog ak yow benn journée bu mat ci kër, 30 minutes yu mat ci kër. Non, non, minute bu jot ñu ngi koy woo diw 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 diw. Toujours ñu nekk ci mbir moomu, mu nekk loo xamante ni dafa difficile. Seydina Omar nag bëgg lu mel noonu jeex, waxuma sax fii ci Thiès mais ci Sénégal, moo tax mu créé ADN, jàppandal liggéey ak dëkkuwaay. Defe naa bépp doomu aadama boo xam ne ni yaa ngi dund loolu nga bëgg, liggéey jàppandal ci yow nga mën a am dëkkuwaay. Loolu ku ko am rek li ci des bareetul. Yàlla dogal nag man maay représentant ADN bu Dakar. Am nañu Pape Moustapha bokk na ci délégation bi ñëw ak Gora Sène, ñun lañu yabal ñu ñëw. Am na ñeneen nag ñu waroon a ñëw, ñi waroon a ñëw ñëpp ba ci Thiès buñ ñëw duñu xaj fii, mais c'était juste que comme dañuy door a kii représentants yi ñu dajee, ñu toog waxtaan xool lu ñuy trouver solution pour mën lii jëm kanam. Comme li sama frère wax léegi, yéen jigéen ñi lépp loo leen jàpp te gëm ko tamit dëgg mu dem.
Yëf yi nag daf ma am tuuti surprise ma ci bett, mais nag avec le temps yaakaar naa ni dinañu xool naka liñ ci mën a liggéeyee, parce que it organisation bi ñu yor ñun c'est au niveau régional, te c'est une association qui compose plus de 10 200 personnes. Cette association compose tous les corps de métier ici de la région de Thiès. Li nga wax nag muy liggéey ak dëkkuwaay, ñëpp xam nañ ni Thiès problème mu dëkkuwaay la nit ñi am. Ça c'est un problème majeur et c'est un problème fondamental boo xamante ni dama ci depuis 2 ans 3 ans dama ci wax, def naa ci ay débat à travers tous les chaînes du Sénégal, wax ci. Man maa njëkk a taxaw dénoncer problème mu Mbourkat, parce que dama ni moom mooy suuf si nga xamante ni moo dese Thiès. Man maa njëkk a taxaw wax ci l'acte 3 de la décentralisation, rey gi nga xamante ni si rey na ko Thiès. Yan jëf, yan proposition lañ ci war a mën a indiwaat ba Thiès ñu amaat yeneen dëkkuwaay yu bees, parce que dans les 54 quartiers de la région de la commune de Thiès, ñi ci ëpp ci ñoon ay quartiers surpeuplés la. Kon yan proposition ak yan solution la ñu war a mën a indiwaat ba kër yi nga xamante ni si dañuy fees dell ak ay nit, car macha allah, ñu mën a wër wàññi nit ñi nga xamante ni ñoo ngi ci kër yooyu, war a mën a ay créer ay quartiers yu bees yoo xamante ni ñi nga xamante ni par exemple dañoo dëkkee Cité Lamine, dañoo dëkkee Madina Fall, dañoo dëkkee R100, dañoo dëkkee dans les quartiers populaires, ñu mën leen a jël yóbbu leen foofu. Parce que Thiès dafa màgg te bàyyiwuñu xel autorités yi, bàyyiwuñu xel sur l'explosion démographique bi nga xamante ni si daf ñoo sonal. Population bi ñu ngi màgg, mais boo xoolee suñu suuf ci li ñu gën a privilégié dañ koy dagg di jël ay hectares et hectares di ko jox ay benn nit. Kon nag man li may gën a suggérer en tant que président des ouvriers de la région de Thiès mooy que ni dëkkuwaay yi, parce que ñii ñi ma fi gën ñi ma fi xam ñëpp gis leen, ñi si ëpp ci ñoom seeni dëkkër, seeni jëkkër ak maanaam ay góor-góor lañu, ay ouvrier lañu, te ouvrier ñaar lay xalaat fu mu fexe ba ay njabootam dëkk fa ak bërëbu liggéeykaay. Kooku moom dafa doon loo xamante ni moom bi ma ci gisee dëkkuwaay daf ma ni ma lii sàmm, man dama ne carrément lii quel que soit alpha projet bi man ça m'intéresse.
Suñu amoon cinq personnes yu mel ni moom kon romb nañu fii, parce que moom ñëwul Thiès nekk fi rek ne damay toog nekk opposant xeex ak kii suba ma xeex ak kële. Umar dafa ñëw fii pour uniquement teg loxo bépp acteur politique boo xamante ni yaa ngi Thiès, muy maire muy ministre, xeebul xelu kenn, parce que ku ko xool nii xam ne demeewul xelam moom kese. Tey lii mu teg daf ci dugg, daf ci impliqué ñëpp. Li tax mu impliqué leen nag mooy moom dafa tàllal loxo ñëpp, politiqueul, parce que ku xool lii mu teg GIE bi nga xam ne kuy politique du ko def, te bu doon politique du ko teg fii, te fu mu ko teg nit ñi wuyu ko, ndax nag dañ koo bëgg te moom rek la ñuy topp.
Nag nit ku am classe, nit ku am valeur. Omar Seck tey bu sañoon képp kuy jigéen nekk Thiès dootoo jooy dara. Lii mu taxawal yombul de, barki yonent bi yombul. Man su may wax ci moom, xol laay waxe ci moom, parce que su ma nekkee ginnaaw raay yi nekk fa, mën naa ni représenté daamu ginnaaw raay yi. Suñu vice président mi ngi nii toog, Babacar Sène. Mais dafa nekk loo xamante ni gis nga nit ki sooy ànd ak moom bul ko cof. Fii koo cof mu wadd. Mais Omar Seck suy ànd ak yow daf lay def ni mu def boppam. Loolu nit ku diiñ rek moo ko mën, nit koo xamante ni dangaa nekk nit. Dañu waxante dëgg. Tey dimanche la, mën naa ni nit ñi am nañu jot, amuñu jot, mais tey ku toog fii ak ku fi toogul bëgg, ku fi ñëwul rek bëggoon ngaa ñëw. Kon dañuy wax ne acteur politique yi nekk Thiès yëpp ak son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, nañu jàppale sama waa ji, ndax bu doon politique bor yoonam, te bu boroon yoonam dëggal boppam, gaa yi fekk si ko fi, ndax ku gëm boppam la.
Di rafetlu jotaayu tey bii, am na solo trop. Mais président, am na loo xam ne lii suñ ko gisee dañ koy rafetlu ñëpp, muy présentation bi nga xam ne moom la ñu defal fii. Te ku ne xam na ni conducteuru Jakarta yi fii ñi fi toog ñëpp, ku ci ne mus nañ la doxal course mbaa ñu yóbbu la, mbaa ñu fajal la say soxla. Kon dama jàpp ni présentation bi ñu def fii, ñoom bokk nañ ci ñi ci mérité pour ànd ci liggéey ci. Di santaat Yàlla bu baax, mais di wax ni président, su ma xalaatoon ni invitation bi ni lay demee, kon président arrêt bu nekk tey dinañ la indi fii. Parce que au niveau de la région de Thiès, toll nañ ci 13 500 conducteurs moto Jakarta. C'est la région de Thiès. Au niveau national, on est 232 000 conducteurs de moto Jakarta. Te je suis le président de la Fédération nationale des mototaxis du Sénégal. Kon ma jàpp ni lu mel ni su amee, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu. Gis nga jàmbaari Sénégal, jàmbaari Sénégal, koo ci mën a wax ku nekk rek di nga ko fekk ci naaj wi muy bay waaram, te kenn mënu cee génne conducteurs yi Jakarta yi. Ñu ngi xëy suba ba ngoon di fexe lu ñu yóbbu seeni kër. Tey su ma waxalee Yàlla rek, dama naan sax ñoom ñooy ambassadeur du Sénégal. Parce que li tax may wax loolu mooy dama ci gis loo xam ne lii tey dama ci amat satisfaction bu am solo. Ba muy départ, ba ñuy tàmbali fii ci Thiès, amul kenn ku musoon nangu ni sa doom dina dawal moto Jakarta. Mais tey jàpp naa ni bu facture courant amee ci kër, bëri na conducteur Jakarta yu koy réglé. Bëri na ci facture ndox amee ci kër, bëri na conducteur Jakarta yu koy réglé. Bëri na su joxee dépense amee ci kër, bëri na conducteur Jakarta yu koy réglé. Man mii di wax ak yéen ni tey dama ñëw gis présentation bi, dama am mbégte bu rëy, parce que kii du ma bàyyi ma fenn. Yàggul dara, fexe naa ba nu am lu mu dee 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 250 parcelles yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Kon cela veut dire que ni kon te loolu dara waroon na ko nag lu dul bu nu jugee di leen tuddee naan leen am nañ saalu Jakarta bu nekk hôpital régional, man leen pourquoi pas mën leen am cité Jakarta. Parce que nit da ngay gëm sa bopp, ah, da ngay gëm sa bopp. Te gisuma nag soxla bu nu mënul fajal nit. Nit dina liggéey ba weer dee fayeeku, weer sori, nga ñëw laaj leen, nga ñëw wax leen seen soxla, ñu ñëw fajal la ko. Ñoom laa la wax nii, kon ñooy ambassadeur du Sénégal. Ma may rafetlu nag bu baax présentation bi, parce que bëri na yu bëri yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla bëggoon naa ko ci wax, mais damaa xam ne temps bi moo ñu xoj. Tey li président def nii, man damay jàpp ni au niveau national war nañ ci war a mën a toog waxtaan ci, xool nan la ñuy mën a xoolee représentant national yi, ñu woo leen ñu ñëw toog, ñu wax leen nan lañ mën a def ba am seen i dëkkuwaay.
Tey bi nga génnee fii ba def sa affaire bopp, moo tax ma kontaan ci di la encouragé. Li tax ma ni nag acteur de développement mooy tey dama fee fekk sama grand Mao Fall, ma xam ko bu baax ci acteur de développement, xam ko ci politique, mu jiite la coalition Diomaye dans le département. Donc ñun ñu àndandoo liggéey ci élection législative yi. Mais li mu fi wax nii, le 27 passé fii à Ngent, Aïda Mbodj dikk na fi Fii ci anniversaire Massamba Diop, mouvement Masla, keroog dama doon organiser cérémonie de distribution de kits scolaires à l'école Kër Maam El Hadj, ndaxte man ancien élève Kër Maam El Hadj, man maay secrétaire général des anciens élèves de Kër Maam El Hadj. Dañ doon joxe ay kits scolaires. Am naa vidéo yëpp, mais Aïda Mbodj lan la wax ni bu taxawee mu xam Massamba bu mu ko joxoñee, bi ko Mao Fall joxoñee, moo tax mu ñeme, ndaxte Aïda Mbodj nee na Mao Fall lépp lu mu ko wax dëgg la, te lépp lu mu ko wax dina ko gis. Kon donc sama grand engagement boobu tamit, fexeel ba GIE bi, fexeel ba ñu Aïda Mbodj jàppale donc les femmes. Ce n'est pas de la politique nag, ndaxte on fait du développement. On ne peut pas faire du développement te doo nekk en phase avec les politiques. Loolu ku ko fi def doo dem, ndaxte politiciens yi dinañu dam sa tànk te doo dem. Beneen bi sëñ li ma naan acteur de développement, démb Omar Seck danga ma woo, sante wuñ de, damay am idée bi rek, mu ni ma: "Grand de, bëggoon naa ñëw sa kër." Ma ne ko maa ngi Dakar, mais aajewul ñuy gisee, mais tu as fait un bon mariage.
Suggestion bu ñu bëgg a def ci GIE bi mooy déjà gis nañ ni dafa mel ni zone nord rek nga jël, alors que nous sommes trois communes d'arrondissement fii à Thiès. Ñuy ñaan sa massification nu mu gën a gaawee, parce que lii c'est un très beau projet pour la communauté de Thiès. Beneen bi si des, man gis naa sama bopp ci lii. Dañuy wax ku yokkul yaa wàññi, mais ñun dinañ ñëw, dinañ yokk. Ablaye Fall Mao, Aïda Mbodj dina ñëw, mais aussi banque partenaire yëpp dinañ ñëw si projet bi. Pour aussi dëkkuwaay yi dinañ si jàpp, dinañ am rapidement terrain yi ñu soxla ci biti Thiès lay nekk nag, pour que projet bi daal di jël forme. Man bis ni ki tey je fais partie des membres du GIE. Wasalaam, jërëjëf.
Donc dañ fay ñëw nag ànd ak monsieur Seck, sama kal la nag, xam naa bu fi lekk dara nag. Voilà, pour mu jàppale nu rek ci, ndax ku nekk xam na étudiant UVS jàngam daa metti, donc day durer ay années te licence am du pare. Donc kon kooku ku ko woo pour mu jàppale rek, dinañ ci sawar bu baax ci jàppale la, ndax parfois da ngay gis, parfois da ngay am sax problème projecteur, parfois nga am événement bëgg a wut salle, mu nekk benn problème. Kon kooku nag ku ko woo pour mu jàppale la, dinañ ñëw pour jàppale la.
Di jéggalu, dama xaw a retard tuuti sax, ndax waroon naa teel a ñëw yendu, ndax bés bu mel nii su ko suñu naataango amee, ñun ñëpp ñoo waroon def délégation ñëw fekkee si ko côté syndicat, ndax dañu yàgg ak moom Oumar Seck ci syndicalisme, ñu xamee ko bañkat, xeexkat, te lépp mu koy teg si njub ak bëgg lu baax jëm ci développement. Donc bu xewlee, ñëpp, képp kuy secrétaire général jiite syndicat enseignant, da nga waroon teew fii tey. Man ma bokk G20, nekk coordonnateur adjoint bu groupe 20 organisation syndicale. Ñu waroon ñëw fii tey, ñu ne ma non, da ñuy représenter, comme yow dem nga rek dinañu doy. Donc fekk gars yi nekk ci ay xat-xat, ñu ne ma yow tu vas pas représenter ton syndicat CDEPS, waaye da ngay dem représenter l'ensemble du G20, pour wane ne jàmm lañ seq ak Oumar Seck, xamee wuñ ko lu dul liggéey pour développement, suqali réewam, suqali goxam ak fu mu mun di toll. Donc loolu mu fekk ñu si ñun ñu yore organisation syndicale boo xamante ne c'est orienté vers le développement, ay ñuy syndicalisme de développement. Doo nekk rek di xeex, di yuuxu, di coow à chaque fois. Ñu ne naka ngay def ba yow fexe suqali sa réew, lan nga mun a dimbalee sa Sénégal, lan nga mun a dimbalee sa système éducatif, au lieu à chaque fois ngay laaj lan lañ may dimbalee, lan lañ may dimbalee. Donc bi mu ñëwee yëkkati lu mel nii ne daa bugg balaa def dara taxawal benn socle boo xam ne pour développement Thiès, ma ne ko loolu moom Non seulement dama ciy ànd, waaye damay dugg sax ci sa biir mouvement bi, incha Allah.